Waaw, état d'esprit bi baax na. Yaakaar naa ne depuis Dakar liggéey nañu, ñu ngi liggéey bu baax. Commencé nañ ko Dakar, jaar Espagne, ñu ngi eggale fii liggéey bi. Yaakaar naa ne tout se passe bien. Ñuy xaar bésu match bi jot, incha Allah, ñu wane li ñu liggéey. Waaw, ñu ngi ci condition yu baax. Franchement, lépp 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 baax na. Ñu ngi sant Yàlla. Ay professionnels lañu, donc quel que soit conditions yi, on s'adapte, dañuy adapté wu ñu lu ñu coach bi di laaj ak staffam, ñu jox ko ko. Te yaakaar naa ne depuis Dakar ci loolu la ñu nekk. Waaw, démb lañ ci commencé entraîner, ñu ngi koy commencé tàmm nank-nank, waaye yooyu yëpp ay détails la. Lu gën a important mooy jour match yi, incha Allah. Te waaw, moom lay wax, xam nga ñun moom dañuy bëgg a concentré wu si le plus important.